Atum ren, weeru koor gi dinañ ko door fii ak 6 fan fii ci Sénégal. Soo doxantoo ci marché yi, da ngay nemmeeku jaaykatu tàndarma yi di wëy di gën a occuper place yi ngir mën a jëflanteeg client yi.
Waaw, tàndarma moom, koor gi ñëw moom mu ngi weesu si client yi rek ak si ñun. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañu defaral gaa yëpp, xam nga, ñu kontaan, ndax koor ba ngoon jot moom nga koy jox lu ñaaw moom bëgguñu ko. Suñu sañoon rek gaa yi indi tàndarma bu baax ñu mën leen di jaay.
Daje bi ñuy daje client yépp tax na ba jaaykatu tàndarma yi di exposé façon tàndarma bu ne ak prix yu wute lool.
Tàndarma moom xeet yi bëri nañu trop, bëri nañu trop, mënoo ko lim. Bilaa nga xam ne tàndarma moo bëri poson sax koor gi ñëw. Bu koor gi ñëwee nga xam ne tàndarma bëri na poson, waaw.
Dafa am bu wow, am bu tooy. Bu wow bi maa ngi koy jëndee si Malien yi, maa ngi koy jëndee foofu 900 1000, 1050 kilo, 1050 la fay jar. Waaw, te instant yii nag dafa yokk, waaye si gannaaw 950 la doon jar, waaye léegi mu ngi jar 1050. Waaw, boobu ñu ngi koy jaayee kilo bi 1500 lañ koy jaayee. Waaw, yeneen yi ñu ngi koy jaayee kilo 1250. Am na boo xamante ni 1500 lañ koy jaayee. Am na boo xam ne 10 kilos lay def te 9000 lay jar. Xam nga kooku 1500 rek nga ko mën a jaayee am ci dara.
Waaw, yor naa pour l'instant en quatre façons. Waaw, yor naa bii nii, bii moo gën a seer fii nii. Waaw, bii nii kilo bi koy jaay 1750 bu weer koor bi ñëwee. Am na bii nii 1500 moom. Bii la ñuy wax mooy bi kii bi, mooy bi carton yi. Bii nii kilo bi ñu ngi koy jaay pour l'instant 1200 ba 1250.
Kilo tàndarma moom boo koy xool tollul fenn, comme ça dollar la, day yéeg ak a wàcc. Instant bi ñu toll nii tey mën nañu jëndee 1200, suba mën nañu jëndee 1300 ba 1100 francs dañ ko jëndee tàndarma. Waaw, ñun moom instant bi ñu ngi jaayee 1500, 1300 ba 1400, mais 1500 daal moom la ñu gën a mën a jaayee tàndarma ji.
Ren xaw na teneegum, waaye daaw carton bi ñu ngi doon ko jëndee 8500, waaye ren am na ñoo xamante ni ñu ngi jaayee 7500, ñii 7250. Waaw, te tàndarma bi moom peut être boo koy xool koor gi moom 10, 15 jours yu njëkk yi la. Waaw, bu xasee passé daanaka tàndarma bi dootul dox, dootul mel noonu. Am na 10 kilos, am na 3, am na boo xam ne 5 kilos la, am na boo xamante ni 20 kilos lay def. Waaw, am nañ boo xamante ni 20 kilos lay def, ñun ñu koy jaayee 10 000 francs. Waaw, boobu moom mooy comme tablette bee ne ñu ngi koy jaayee mille, boobu 2 kilos lay def, ñu ngi koy jaayee 3000 ba 2500, ça dépend si client yi rek.
Naam gisaguñu client yu bari, jaaykat yi ñoom ñu ngi woy di dundee yaakaar. Li leen sonal ci mbir mi mooy njëgum tàndarma ji dafa cher lool, te buñ sañoon grossiste yi wàññi leen ko.
Clients yi moom ñu ngi ñëw, mais ndànk-ndànk rek. Xam nga temps yi moom dëkk bi li gars yi di wax neexul dara. Waaw, temps yi moom neexul dara.
Clients yi moom ñi ngi ñëw. Waaw, clients yi moom ñi ngi ñëw fi benn benn, waaye xam naa daal lu muy gën a dox daal bu koor gi commencé daal lay gën a dox, waaye instant bii ñu ngi ñëw par benn benn.
Instant bi ñu toll nag tàndarma ji dañuy wax si ñun la seeree, mais nag si kaw lay seeree quoi, ndax gars yi ñoom ñun moom dañuy jënd rek di jaayaatu. Xam nga ku nekk li nga jëndee loolu nga mën a jaayaatu. Kon nag instant bi ñu toll dañuy wax gars yi si kaw ñu wàññi ñu prix bi rek, ñi nga xamante ne ñoo fi nekk mën ko wàññi clients yi.
Dafa seer moom, kilo kii 10 kilos yi moom koy jaay 8500, dafa seer trop. Au moins bu defoon 7000 wala 7500 dina baax.